Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet Légende TV Ngoundiane. Tey ñu ngi fi ci seen émission lamb ji, ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Yaro Baax bu Sidaay. Yaro Baax, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoon teeg mbokku internet Légende TV.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu, di nuyu ñëpp, nuyu Sénégal, di nuyu rawatina waa Ngoundiane yëpp, bàyyi ma kenn, di nuyu waa école bi yëpp, mbër bu ndaw ba si mag, di nuyu suñu ménagère Biram Ñing, di nuyu Ndiak Sarr suñu coach, ñoom Xel Jon, ñoom Libidor Mbudaay yëpp. Ma limee daal damay juum, maa ngi nuyu waa Ngoundiane gi yëpp, rawatina fu ma juddoo muy Sidaay. Siyaar naa ñëpp, bàyyi ma kenn daal, waaw.
Waa Yaro, ñu ñëw rek, kan mooy Yaro Baax? Lan moo indi Yaro Baax?
Waaw, Yaro Baax benn xale bu ndaw la rek, dëkk Ngoundiane fu ñuy wax Sidaay. Mun naa ne Yaro Baax bu Ngoundiane laay woo, mu Ibra Sey. Bu ma nekkee tout tànk dama ko doon seetaay, moom mu neex ma trop franchement. Noonu laa def tam boo xam seen gaale. Chaque jour dam dafa doon ñëw suñu kër di ma xelal, di ma may xaalis. Wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax la, yërëm na ma daal bu fi may wax ak yow nii. Wax dëgg fa Yàlla, desul ma dara te ku ma naw loola tam. Loolu moo indi turu Yaro Baax.
Yaro, bu ñu bëggoon xam ñaata at nga def ci làmb ak lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb de lu ma si dugal laay njëkkee, muy grand bi Libidor. Waaw, ku mel ni Libidor, bu may door a ñëw Dakar fii moo ma fat gàlleem, def ma rak, bañalu ma dara. Chaque jour buy dem géej damay yóbbaale moog Libidor numéro 2 ak Yexil. Waaw, ñooñu daal vraiment lu ma dugal si làmb bokk nañ ci, ak sama garangal John, parce que bu may door a ñëw écrit Ngoundiane dama doon seetaan chaque jour. Mu ne ma boo ñëwatee sumeekul nga entraîné parce que da nga bokk ci làmb. Ak sama grand yi nekk Sidaay, muy yaaram bu Sidaay, ancien gloire bi, ñoom Aliou Guèye, dañ doon bëre chaque jour suñu ginnaaw kër foofu lañ doon entraîné. Bu ñu ñëwee ñuy seetaan chaque jour, di xool ni ñuy defee ñuy bëre. Loolu daal moo ñu dugal si làmb. Waaye kii moom amu fay am Libidor mi vraiment, parce que lu nekk si man ba léegi nii moo ko def. Sama grand bu baax la, maa koy sant di ko gërëm.
Buñ bëggoon xam ñaata at nga def ci làmb, ñaata at?
Làmb de mun naa ne yàgg nañ ci, yàgg ñu ci, parce que làmb moom mun naa ne maa siy door a dugg nii nii nii, muy combat bu may jub si nii, parce que premier combat mooy sama làmb, loolu laa yaakaar. Parce que bërëm mbabat moom dëgg la, Yàlla teral na ma ci tamit. Fu mu ne nii bu ma bàyyi woon làmb tam damay sant Yàlla, parce que bëri naa si mbabat, Yàlla teral na ma si, waaw.
Waa, ci loolu laa bëggoon ñëw. Yow, mbapat yi ñuy bëre nii nii, lan nga am ci mbapat yi, ay drapeau yi ñu doon bëre, nee nga am nga ci lu ne, lan nga ñu ma mën a wax ci loolu?
Waaw, mbapat de comme lu ma la wax léegi rek, dañ siy door a door, Yàlla dimbale nañ ci tam. Li ñu tombee loolu la ñu commencé, muy ay vitale lañ doon bëre ak ay meew yu 15 yooyu. Yàlla def ba ñu dem bay jël ay saako ceeb, Yàlla def ba ñuy dem di jël ay nag, parce que fu mu ne nii am naa six nag yoo xamante ne maa ngi ko jëlee ci mbapat bi. Man ci sant Yàlla bu baax nag, di ñaan Yàlla mu yokk doon ba doon ay millions millions, loolu laay ñaan Yàlla.
Macha Allah, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ñëw sa diggante ak Boylo. Boylo tey jii nii bu leen làmb boole woon, est-ce que di nga bëri ak moom?
Boylo sama mbokk la, Thiaw laa sant, mu sant Thiaw, rawatina rakkam muy yaadi, kooku moom bëggal boppam, mënul ñëw Dakar fii te ñëw suñu gaale. Wax dëgg fa Yàlla, rakk laa ko jàppee tam, moom mu jàppee ma mag, parce que mun naa ne sax vraiment bokkuñu poule quoi. Xëy na nag Yàlla mooy dogal nu ko neexee, moom ëpp combat ci arène bi, mais dama ko jàppee comme sama rakk daal, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci écurie bi fii nii, entraînement bi, ak lan nga ñu mën a wax ci entraîneur bi? Est-ce que entraînement bi jaar na yoon, genre yooyu noonu?
Waaw, écurie bi de jàmm ak salaam rek lañ fi seq, parce que nit moom chaque jour booy xool say grand ak say père, bu ñu jaaree yoon bu baax bi rek foofu ngay jaar chaque jour. Te ñun moom wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dafa dogal ni Dañoo juddu gis suñu gara yi ñuy doxal doxalin bu baax. Boo ñëwee fii nii doo xam mbër bu ndaw ak mbër bu mag, parce que lépp entraîneur bi moo ko liggéey. Parce que lu muy teg kee rek moom la lay teg, boo amee combat, boo amul combat. Fii moom amul lu yomb moom. Chaque jour dama koy wax, man bu ma jógee fii chaque jour damay reer reeraat, parce que lan moo ko waral? Entraînement yu métti. Bu ma fi jógee daal mun naa leen mënumaa suur moom vraiment, parce que lu may daj fii dafa métti. Garab moom du la may dara muy Ndiak Sarr, vraiment gis nañ fi entraîné bu baax daal, waaw vraiment.
Macha Allah, ñu continuer. Yow, ñaata combat nga amagum?
Man de lu ma la wax léegi rek, maay door a door. Sama combat bi ma jub si nii le 22 mai mooy sama premier combat. Tamit dama ko fonk trop parce que mun naa ne damay door a commencé ci làmb, mooy premier combat bi. Fonk naa ko trop. Mun naa ne sama làmb yëpp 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 defuma ci dara. Lii nii daal moom laa def sama combat première, to sama bakkan laa ci teg bu soobee Yàlla incha Allah.
Sa bakkan nga ci teg, kon ça veut dire que yaa ngi koy préparé bu baax. Nan ngay préparé combat bi?
Combat bi nu ma ko préparé ak lu ma jaral vraiment mënu ma la ko wax, parce que chaque jour ma toogee nii entraînement wu ma daf may jàpp, parce que damay yaakaar ne doole mooy mbër, te man damay rus chaque jour di génn gars yi di naan Yaro Ba amul doole mbaa day foo. Loolu chaque jour dama koy sóoraale. Waaw, combat bi daal boo bëggee dëgg-dëgg jaral na ma trop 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 vraiment. Di ñaan Yàlla nag mu may ma ndam incha Allah.
Baax na, Yàlla na la Yàlla may ndam. Làmb doole ci la, mais du doole kese. Est-ce que mobilisation bi yaa ngi calculer waale loolu, billet yi ak affaire préparation bi, dem stade, genre yooyu noonu?
Waaw, loolu ñu ngi koy préparé, ñu ngi woo ñu ñu war a yowoo ñëpp pour ñu jàppale ñu chaque jour. Ngoundiane moom boo bëggee dëgg-dëgg bañu ñu supporter, mais seen doole moo yemul foofu, doole bi moo bëriwul. Mais booy yëpp chaque jour boo gisee mbër bu amee combat, boo demee seen gaale li nga fay fekk rek ëpp na ay 5 car. Mu wóor la ne ñii bu ñu amoon ticket ñëpp ay dem, mais chaque jour loolu mooy problème bi pour lu leen di yóbbu. Mais loolu moom wax dëgg fa Yàlla amuñ ci xel ñaar, parce que Ngoundiane amul mbër bu ndaw mbër bu mag, ku jóg rek ñëpp lay topp. Vraiment ñu ngi koy sóoraale bu baax daal, di ci ñaan nag gaa yëpp jàpp ci.
Mais côté mobilisation bi dafa des, nee nga bëgg nañu dem, mais côté ticket yi mooy doon problème bi. Lu waral loolu? Jàppale bi moo des wala?
Waaw, jàppale bi moo des. Man lu may wax nii sax mun naa ne njëkkewul sama côté quoi, parce que gara yi yëpp dañ koy jooy, suñu mbër yu mag yi yëpp dañ koy jooy chaque jour. Ngoundiane mun nañu am ay champion, mun nañu am lu ne, mais chaque jour seen doole moo dul am kii, parce que rarement nga gis mbëru Ngoundiane amul doole mbaa mënul bëre. Kon lan moo des? Jàppale chaque jour. Loolu daal moom la ñuy jooy, di ñaan Ngoundiane gi yëpp ñu jóg ci jàppale seen doom yi, xam ne mën nañu am roi des arènes. Buñ ci jàppee mën nañu am roi des arènes, parce que mbër tam amoo sa bopp yow kese, en tant que amoo ginnaaw rek day des lu bëri, waaw.